Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man daa bi daawatihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatuhu taala wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Alxaaji Muhammadul Amin Baara Alfadil mii toog di alxalifatul aam lil muridin, di yëkkati kàddu yi ci ndigalam, muy loo xam ne li ko tax a jóg mooy waxi suuf yoo xam ne dégg ngeen ko ci dëkk bi. Sëriñ bi wax na ne ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mi ngi sant Sëriñ Touba, di sant Cheikh Hadj Mouhamadul Fadil mi ko boole ci Sëriñ Touba. Dafa bëgg leeral waa dëkk bépp ak yoon wi wépp ak réew mi mépp ak àdduna sépp ne bi ko Yàlla tegee fii ci coobareem, dafa fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba, ànd kook njabootu Sëriñ Touba gi ak taalibe Sëriñ Touba yi. Liggéey boobu nag ci fànn yu bari lay doon, te itam fànn yooyu day aajowoo lu ci nekk ñu toppatoo ko ba xam nu mu tëddi woon ak nu mu mel, te mooy li ko ay kilifaam bàyyee moog yéen ñépp, ñu toppatoo ko ba mu gën a rafet, gën a dëppoog li boroom dëkk bi bëgg ci dëkk bi, mu mën caa taxaw kem kàttanam. Ci biir loolu, sëriñ bi nee na ci laa jublu ci wàllu suuf si, bëgg a recenser lu aju ci titre foncier Serigne Touba numéro 528 de Bawal, teel a teg ko ci sama loxo tey ci coobareem. Ma jàpp ne su ma recensé quartier bu ne la fa nekk, ma xam ko ba lu ma cay def lu ne danaa tànn ka ma fay jox ndigal, lu ma fay def lu mu defal ma ko. Coow loolu nag li ko indi mooy ka ma doon liggéeyloo muy Ahmadou Fall ak ñamu àndaloon, ba mu àggee foofee muy Daaru Tanzil, dafa fekk ñoo xam ne ci wax ci seenu tur muy Moussa Niang, lu leer la wax, ngir nee na seen kilifa muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, la ñu def ñoom du ndigalul Serigne Cheikh, yëggu ko sax. Te loolu mu wax, Serigne Cheikh dëggal na ko ci kàdduk Serigne Mountakha moom Serigne Bachirou ak kàdduk Serigne Makhtar Jaxate. Te Serigne Cheikh la mu ma wax loola laa gëm, nee na yëgu ko, dafa jékki-jékki rek dégg ko di ñëpp. Kon nag lii moo tax ma bëgg fépp foo xam ne Ahmadou Fall Naydé ak ñamu àndal agsi na fa, nañu ko bàyyi mu def liggéey ba ma ko sant ba mu àggale ko. Su boobaa lu ci waay bëgg na ko jaar fa mu ko war a jaar, muy ndaw yama leen waxoon, te kenn bañ a jëfandikoo coobareem. Nun ñëpp noo bokk Sëriñ Touba, te liggéeyal Sëriñ Touba rek moo nu war. Nanu xam ne taalibe yi, képp kuy ndaw toll ci xamlu, nañ ko xamal diineem, xamal ko addunaam ba mën koo saytu. Nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nañu góorgóorlu ci liggéey, nañu góorgóorlu ci makaarimul axlaaq. Suñu ko defee, suñu fii dana jag, fa nu jëm dana jag. Jamaalukum ilmun wa saayun wa adab, falaazimuha yunfa ankumul wadab. Te itam na wóor ñépp ne titre foncier Serigne Touba bii, ni ko sama kilifa yi daa sàmme, ni laa ko fas yéene di ko sàmm, te fas ko yéene ànd ak képp koo xam ne day rafetal ak di baaxal. Sama kilifa yooye ma jiitu woon, maa ngi ñaan sama borom mu fayal ma leen ba ñu dajeek ngërëmul Serigne Touba seen waajur wa. Maa ngi fàttaliwaat ne sama kilifa yooyu ñuy waa kër Serigne Touba, lépp lu ñu fi defoon, dama fas yéene ànd ak yéen yokk ko, sàmm ko ba ci Serigne Saliou mii fi mujj. Ku mu daan liggéeyloo lu jëm ci dëkk bi ak yoon wi, boo ko yàqul la la koy xañ du bàyyi ko ci man. Li ma bëgg mooy ku ne na ngay rafetal la nga yore te sàmm ko bu baax. Ci biir loolu, Ahmadou Fall laa yeesal ndigal mu wéy ci li ma koy liggéeyloo. Maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi ñaanal mboolem taalibe Serigne Touba yi, di ñaanal mboolem réew mi, di ñaanal mboolem kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammad rasulullah ci àdduna si. Li ma wax lépp nag, Serigne Touba moo ko tegoon ci loxoy boroomam, dénk ko ko, Te waaye Yàlla lu mu dénk sunu borom du sànku. Moo ne ko woon: nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Sama jëmi bopp ak sama diine ak sama ñoñ ak sama njaboot ak sama dëkkuwaay, lépp dénk naa la ko yow sama borom. Sunu borom nag, waaye lu mu ko dénk du yàqu. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def naataange. Nawet bii nu dëgmal, Yàlla na mi ngi dëkk ay loxoom di ñaan sunu borom mu teel lool, ndox mi baawaan lool, gàncax gi lépp rafet, lépp doy te ñu muurloo ko. Waaye nañu wàññi coow li, nañu wàññi werante yi, nañu wàññi wax ji te ami teggin, te xam ne ñoomu nee na kenn xajul seen diggante. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.